Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabil karim sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi ñoo seetaan ci seen télévision nationale, ñu ngi sant Yàlla di julli ak di sëlmal ci sang-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fas yéene ñëw ak yéen ci xew-xew bu rëy bu ñu dëgmal, xew-xew bu màndargaal kenn ci doomi réew mi, kenn ci diine ji, kenn ci askan wi, kenn ci tarixa Abil Abbas Ahmed Tijani Chérif radiallahu anhu, kookoy Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye radiallahu taala anhu. Ñu dëgmal bés bu rëy muy gàmmu Taïba Niassène. Seen télévision nationale fas yéene tey ñëw tey ci jàngat, ci waxtaan ci jëmm jooju xam ne na juddu ba rëyee la jikko ja rafetee woon, na jikko ja rafetee woon la xam-xam ba rëyee woon, waaye noonu la jële woon dundam yépp jox ko Yàlla, jeex ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex ci Abil Abbas Ahmed Tijani, def dundam mu nekk yeete, jàng, jàngale ak yaraat. Seen mbokk Alaaji Mouhamadou Adi Wade fas yéene ko présenté, ànd ak jarbaatam di xaritam di soxna Awa Ndiaye. Ñu feggoo nag ak njaboot gi yépp, ñu xam ne tey ci ndigalu xalifa bi Papa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla may ko fanu gudd, Yàlla rus ñu ci moom ak ay rakkam yépp. Ñu yebal fi nag njaboot gi tey. Ci sama càmmooñ maa ngi jàkkaarloo ak sëñ Babacar Niass ibn El Hadji Abdoulaye ibn Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass Baye, ak sëriñ si Cheikh Ahmed Tidiane Niass mu sëriñ Barham Niass mu Baye Mbaye Niass. Ku wax Baye Mbaye Niass wax nga Maulana Cheikhul Islam. Waaye nag ñu ngi jàkkaarloo ak ki xam ne mooy inspecteur Cheikh Ahmed Tidiane Koundoul, di doomi mag, bokk ci ñi xam ne ñoom ñoo siq, mooy président commission extérieure du bu muhajirina wal ansar. Balaa ñuy dugg ci waxtaan yi nag, ma jox sama jarbaat soxna Awa Ndiaye. Soxna Awa, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Kon ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di nuyu tamit mbokk taalibe yi fu ñu munti nekk si biti réew wala si Sénégal, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu bu baax tamit njaboot Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, ñu gën ko xamee si Baye borom Faydu Tijaan. Ni nga ko waxee léegi rek, Papa Adi Wade, ndaje bi li ko waral nag moo di gàmmu bu Taïba Niassène édition 2014. Seen télévision nationale fas yéene leen wax wan leen ak suñuy invité tamit jaar-jaaru Maulana Cheikh Ibrahima Niass, lépp nag si digal xalif sahibul fayda di Serigne Cheikh Tidiane Ibrahima Niass.
Jërëjëf Awa, ñu ngi waxtaane tey ku dafa waxtaane too koy Maulana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass, ca waajuram woo El Hadj Abdoulahi, ca maamam ma maam Mouhamed, te Saalum Saalum di ko ooyee Mamat. Ñu nga askanoo ca dëkk bu noo waxee Belli ca Jolof. Waaye lan moo leen indi Saalum? Ndax ut koom moo leen indi Saalum? Ndax yokkute moo leen indi woon Saalum? Wala ndax la xewoon ca jamonoy mag ña moo leen indi woon Saalum? Muy xat ki fa nga dëkk? Ma ni déedéet. 1864 fekk na Almaami Maba Jaxu taal na jiyaat ba 1864 nag Maba jóg dugg ci biir réew mi, ca la demee Jolof, tàllal loxoom jullit bu xam ne Yàlla jaral na la. Ca la maam Mouhamed Niass jóg ànd ak doomam di Alaaji Abdoulaye, ñu ñëw Saalum, sanc dëkk bu ñuy wax Ñaseen. Maam Abdoulaye moomu mu ngi gane àddina ci Belli ci 1845. Moom ñoom ak Maba, ñoom ak Maba, ba keroog ba Maba di jàkkaarloo penku ci 1867. Ci 1880 maam Abdoulaye dem na Taïba Mbiteyeen, waaye ci 1898 dugg na tey fi ñu tuddee Taïba Niassène, samp ko nag ci 1899. Ki ñoo fas yéene waxtaanee di Maulana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, fa la feeñee ci jamono, kon fa la gane àddina.
Ci waajuram wu jigéen soxna Aysatu Jànq, bàyyi léppam tegu ci loxo waajuram wa di maam Abdoulaye, ci ñàngam, ci xam-xamam. Waaye nag mu amoon nijaay ju baax, di kilifa gu baax, muy Serigne Kellel Caam. Jaar-jaar yooyu, kooku xam ni jaar-jaaram yépp, Serigne Babacar dina ma ci dimbali léegi, na mu jàngee, na mu jëlee tarixa bi ci loxo Serigne Kellel, na mu ñëwee Léona Niassène ba keroog ci 1930 ba muy soob Yàlla mu ñëw ci àllu Kertending bii ñu tuddee tey Medina Baye, mu tuddee ko Medinatul Munawwara. 1937 la def ajam gu réy ga. Waaye yooyu yëpp daañu ci dugg si. Ma ñëw na ci ki xam ne soob na Yàlla, waaye juróom moo njëkk a toog tey ci xilaafa Mawlana Cheikhul Islam, àndoon ak mag ñi ku mel ni Seydi Ali Cissé. Kon sëñ Babacar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sayidina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bokki téléspectateur yi ñuy seetaan ci RTS, ci biir ak ci biti réew mi, fu ñu mën a nekk, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di leen di ndokkeel ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moom lañ jógmal. Damay gërëm bu baax tamit ñi ma bokkat plateau bi, waaye surtout Alhaji Wade, Alhaji Adi Wade bi nga xam ne demal nañu ci taarix, ci cosaani famille boobu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim mi ñuy bi ñuy feete tey anniversaire am, muy tuddee ko gàmmu Tayba 2014. Moom demal nañu ci taarixi famille boobu, niñ cosaanoo ci cosaan ak li leen indi fii tey ci Saloum. Waaye jërëjëf Alaaji Adi, foofu nga daanelee foofu laa lay waxee ne la Taïba Niassène boobu Hadj Abdoulaye Niass mu jon ñëw installé wu fa 1898, li bañ teg ci lu tolloog 2 at, Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim Niass gane àdduna. Mu toom rek lii nga xam ne tey moom la ñuy fas yéene pour dundal ko, fàttaliku ko, fàttali ci ay jaar-jaaram. Loolu nekk jàngat boo xam ne bii nii xeet bi yëpp danañ ci jëriñu, askan bi yëpp danañ ci jëriñu. Moom Mawlana Cheikh Ibrahim nag mi ngi gane àdduna ci bu ñuy seet ci atu jant bi en 1900. Moom lañ daan wax souvent gën ko miine ci atum juma. Loolu nag ci histoire, ci taarix, am na ay bindkat yu ci bind. Seydi Aliou Cissé moom lañ ci gën a ràññi, moom bi nga xam ne moo doon def préface su téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Kashiful Albas an faydati xatmi Abil Abbas, muy téere boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim daf ko taalif bi mu feeñalee ooteem bi rek, di ci wane dëgg-dëgg lii mu nekk, ni mu amee cosaan ci diine, ci alquran, ci sunna, waaye ak ci tariqa tijaan yi, tariqa Cheikh na Ahmad Tijaan radiallahu anhu. Seydi Aliou Cissé indi ci foofu daanaka jaar-jaaru Cheikh Lislam Alhaji Ibrahim Niass, fi mu juddoo, at mi mu juddu. Waaye moom mi ngi defoon ci at bi 1320, mu tolloog ci année de l'hégire, ci atu weer bi, moom la ñu atu l'islam. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim daf ko bindaat beneen lettre di koy wax ne ko daal moom lim jàpp te wér na mooy année de naissance am ci année lunaire atum l'islam moo tolloo nag 1318. 1318 boobu tam buñ ko xoolee muy 15 rajab biñ dëgmal si nii alxames incha allah, 15 rajab alxames bi delsiwaat mu tolloog 15 rajab 1318 moo tolloo nag 8 novembre 1900. Loolu nag am na ay bindkat yu ci bind sax ñoo xam ne duñ ci waa réew mi, ku ci mel ni Paul Marty, moom bi muy bind di indi taarix Alhaji Abdoulaye Niass bi nga doon tudd léegi, moom 1888 la, waaye la 1848 la wax. Waaye Yàlla maax na yéen historiens yi nga xam ne da ngeen di gëstu taarix, ñëwaat nga ci sax indi ne 1845 la, te loolu mooy taarix bi wér, ndax dañu bind, dafa am benn Mauritanien bu bind ci taarix Alxaaji Abdoulaye ak jaar-jaaram ak askanam ak jabootam, tudd.
Tuddee ko Mutribu Saamiina fi manaqibi Alxaaji Abdoulaye. Bi mu indee téere boobu bind ko, mi ngi ci def année de naissance su Alxaaji Abdoulaye mu ci lu gaaw rek 1300, 1264. Loolu moo tolloon ak 1845 bi nga wax sànq. Kon ñu gis ne li Mawlana Cheikh Ibrahim doon wax ne moom Yàlla jox na ko ci at lu ëpp lum joxoon way juram bi, dafay daal di nekk loo xam ne lii nii lu wér la, te dafa marqué sax foofu benn karaama, ndax dafa mel ni lu mu wax ci lu ñëwagul. Parce que buñ seetee 1264, 3 zul hijja bi Alaaji Abdoulaye juddu ak bi muy génn àdduna 1340, da nga gis ne muy ama Chamsin, muy même année bi Seydi El Hadj Malick génn àdduna. Moo taxoon Seydi Mbacke Bousso defoon leen marsiya bu rafet boobu noonu, di wax naan: "Shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata fa bakkal wara li takaasufil azlami." Ba abiyat yooyu jeex, mu di leen ci ndokkale. Mag ñi lu baax rek moo leen takkee woon, l'islam bi moo leen takkee woon. Nga gis ne kon 76 ans la dugg, la dund. Moom Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahim Niass juddu 1800, 1318, génn àdduna 1395, mu am 77 ans. Kon li mu waxoon ne bi mu doon rassuré ñi doon jaaxle ci mbiram, muy dalal seen xel ne leen gis naa, dégg naa ci làmmiñu koo xam ne kii nii du wax ci bànneexu bakkan, du wax ci lu wérut, ne Yàlla jox na ma ci at lu ëpp lu mu joxoon sama waajur ba mu Alxaaji Abdoulaye ibn Alxaaji Muhammad al Kabir al Mujahid. Waaye da nga gis ne foofu tamit karaama boobu mu def, moom la sax benn ci Mauritanien yi indi ci année de naissance boobu. Ñu taxaw ci tuuti rek ci juddu bi. Ku ñuy wax Alhaaj Ibn Mishri, doom la ci muqaddam xulafaaw Cheikh Ibrahim yi nekk Mauritanie ci lu yàgg. Moom mu def ci ay bayt yu rafet, moom itamit tënk ko, def ci ay junju. Mu ñëw ne: "Mujaddidul qarni istaraxa minhu wa umruhu kanzun wa fihi kunhu zaada ala al abi al azim al qadri bi sana ma shamsu misla badri." Foofu daf fi wax ne mu ne mujaddidul qarni, ki nga xam ne moo ñëw nekk comme rénovateur, comme réformiste, comme kuy ñëw di yeesal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: "Inna Allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sanin man yujaddidu amra diini." Yàlla dafay yónni ci bopp siècle bu nekk koo xam ne dafay ñëw, dana ko yebal mu ñëw yeesalaat mbiri diine ji. Te moom ku nekk xam na ne ci bopp siècle bi la ñëw, 1900 léegi, loolu ci début siècle bi ci la ñëw, ci la feeñ. Moo tax mu def ne mujaddidul qarni istaraaxa minhu, mi ngi génn àdduna, mi ngi noppalu ci minhu. Minhu boobu foofu daf ko def entre guillemets. Boo koy calcul ci valeur numérique yi, da nga gis ne mim 40 la, nun 50 muy 90, ha 15 muy 95, mu lay junjul 1395 bi nga xam ne si la génn àdduna. Nga gis mu def ci, mu yokk ci beneen chatre bi ne: "Wa umruhu kanzun wa fihi kunhu." Mu ne dundam ba kënz la. Mu ramz, mu defaat foofu beneen ramz, beneen symbole. Kënz boo ko xoolee mooy tolloog 77 moo kënz. Kaaf bi di 20, nun bi di 50, zay bi di 7, muy 77. Waaye baatu kënz boobu mu utiliser tam du hasard. Mu ne dundam ba trésor la woon. Loolu tamit am na ay yeneen woykat yu woy olofal indi nañ ko, ku ci mel ni Ibou Diouf, mu ne ko: "Kanziyatul kunuz, salaamu aleyka, gërëm nañ la bàyyi, yaa ñu tere de ci nasut Sidi Barham." Mu ne dundam ba di kënz, di trésor, te dund boobu dëgg-dëgg dund bu fees la ak ay enseignement. Xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Mu nekk loo xam ne li ni mu ne so am na 77 ans la bëgg a wax ci année lunaire yi. Boo xoolee ci année solaire yi, mu tolloog 76 ans, 75 ans. Wa fii kunhu, muy année 1975 bi nga xam ne ci la génn àdduna. Kon ñu gis ne juddu boobu noonu dafa am yu bëri yoo xam ne comme ni ko Xalifa al Muazam Seydi Ali Cissé indee ci Kashif al Ilbas, indi ci ay junju yoo xam ne yii ni ay signes précurseurs yu doon wane ne c'est du un homme ordinaire mooy kii ñëw nii di gane si àddina bi, waaye kuy ñëw pour yeesalaat mbiri diine ji, dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk nit alquran ci jàng, jàngale ak tamit ci jëfe, radiallahu anhu. Moom nag bim juddoo ci année boobu.
Mi ngi nekk ndaw ronu ci kan? Ci ron baayam, woy juróom bi Alxaaji Abdoulaye, bi nga xam ne moo ko jàngal, dalal ko alxuraan ba mokkal ko ci loxoom. Bi mu paree ci moom tamit, moo ko jàngal mboolem fànn yi nga xam ne ci moom la jàngee. Ni mu koy waxee moom Cheikh Lislam Hadj Ibrahim Niass, mu ne bind bi mu mujj a jàng, way juróom bu baax boobu Cheikh Alhaji Abdoulaye Al Kabir Al Mujahid, moom mooy ki ko mujj a tëralal. Te loolu buñ ko seetee, danañ gis ne lu xelu la, ndax téere bi mu njëkk a taalif, ñu koy wax Ruuxul Adab li ma xawaaw min xikamin wa adab, bi mu koy taalif daanaka rombut at yooyu noonu, 21 at bi, waaye waajuram génn àdduna 21 ans, 22 ans. Ndax mu ngi wax ci biir téere bi naan: wali bani 21 sana maadiratan maqbulatan mustahsana. Koo xam ne ci à l'âge de 21 ans ci lay taalif téere, mu ne dëgg-dëgg kooku luñ gis ci téere bi ci lu niroog lu matul, luñ war a corriger, nañ ko nangul gànt, xam ne un jeune étudiant moo taalif téere boobu. Parce que 21 ans daanaka ci formation nga ñuy toll, waaye moom ci la commencé liggéey. Te indi na ko ci ay tontom yuñ ko laajoon, benn journaliste Arabie Saoudite di koy laaj kañ la commencé liggéey bi, muy daawa bi muy def, oo nit ñi jëme leen ci Yàlla, omat leen jëme ci Yàlla. Mu ne leen bi fi way juróom bi jógee rek la ko ne. Te loolu histoire tamit saxal na ko, ndax booba bi fi way juróom bi jógee, ci ron seen mag Alxaaj Mouhamed Al Khalifa, foofu la nekkoon. Am ñoo xam ne ci ndongo yi, taalibe yi, moom moo leen yore woon, daan leen jàngal, den yar. Bu waxtu dem ci tool yi liggéey jotee, mu dem ànd ak ñoom Koosi di def noonu ba Yàlla ñëwoon mbiram, muy feeñal li nga xam ne otem bi Yàlla feeñal ci moom, muy al faydatu tijaniyat bi nga xam ne Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu bégale woon na ko, waxoon na ne fayda dana feeñ ci tarixa bi. Waaye bi muy feeñat ci loxoom, ma ne nim yaroo ci ron way juróom bu baax woowu, ci xam-xam, ci jàng ba goreel mboolem fànni, noonu la yaroo ci ronam tamit, ci ron tariqa bi, muy ki ko jox way juróom bi Alxaaj Abdoulaye, mooy ki ko jox tamit wirdu Tijaan bi nii nga xam ne ci lay jógee. Xëy na danañ ñëwaat ci ba pour passer kii bi turu table yi, waaye mu nekk taarix bu yaatu.
Dafa mel ni am nga laaj boo war a yëkkati.
Waaw, ndax table ronde bi li ko waral mooy gane àdduna Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu nekk xew-xew boo xamante ne dafa bokk ci agenda Medina Baye. Njaboot gi di ci taxaw, taalibe yi tamit di jóge fu nekk di ci def seen kéemtalaay kàttan. Gàmmu Taïba Niassène dafa am contexte. Loolu lan moo ko waral ak kan moo ko sanc, ku ko tàmbali woon tamit, ak ban at la, luy historique gàmmu Taïba Niassène ba 2014 bi ñu nekk?
Jërëjëf su jigéen Seyda Awa Ndiaye, ñu ngi lay gërëm ci sa laaj boobu noonu. Loolu dinañ sawar ci ñëwaat ci, muy gàmmu Taïba. Boo seetloo sax formulation bi, niñ ko wootee, niñ ko tuddee, doo dégg sax bu ñuy wax titre bi gàmmu Baay, anniversaire Baay, waaye gàmmu Taïba ngay dégg. Loolu mu lay jox une idée ne gàmmu bi def daan am avant ñu di koy indi ci formule anniversaire u Baay. Lu tax ci début année, ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Omar, Alhaji Omar Fati Diallo, mu nekkoon ci mag ñi nga xam ne ñu njëkkoon a ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim ca Koosi la bokkoon. Mooy ki daan taxawee gàmmu googu ci ron xilaafat Alhaji Abdoulaye Ibrahim Niass, nga xam ne ñoo ko daan gàmmu depuis année 80, fin 70, début année 80. Waaye formule bi nga xam ne moom la jël ñu def ko muy anniversaire Baay, di ci fête anniversaire Mawlana Cheikh Ibrahim. Par la suite lañ ko la waa Taïba yi ñu dëkk bi ne ñoom dañoo bëgg daal seen gàmmu gi léegi di ko def mu tombeek anniversaire Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Biñ demandé loolu Cheikh Khalifa bi Alhaji Abdoulaye Ibrahim Niass, mu nekk nit ku koo xam ne ku prudent la, ku vigilant, di seet ndax loolu du ci am benn jam-jam ci wàllu sunna ak ci wàllu diine. Mu ne leen waaw, baax na, loolu xëy lu mën a nekk la, waaye di éviter ñu jam ko ci ne ndax daf koy def pour taasub, maanaam par fanatisme ak tamit excès d'amour envers son père. Loolu tamit xëy na mën na am, ku nekk am na droit ci fonk sa wayjur, waaye ba tey dafay bugg lu muy posé mu am fu mu ko sum ci sukkandiku ci alxuraan ak ci sunna, ndax loolu mu la leen seen wayjur bu baax Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la leen yare woon, muy lépp lu ñuy def rek ñu am fuñ ko sukkandiku ci diine. Biñ ko waxee loolu, mu ñu demandé ko, bi mu seetee gis ne lu mën a nekk la, mu tàmbali ko.
Di le sax début bi amutoon envergure bi mu am léegi, ba nga xam ne fu nekk nit ñaa ngi fay jógee ci àddina bi, ci biti réew mi, di ñëw di assister si lii ñu tuddee tey gàmmu Taïba, muy anniversaire Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Bi mu koy commencé, bés fan kii yu njëkk yi, édition yu njëkk yi, daanaka benn gàtt rek lañ rey, amuloon kii bi, mu nekk benn gàmmu bu yem, bu limité nit ñi pratiquement. Loolu ci début 80, au milieu des années 80, surtout à partir de 86 daal la gën a lancé wu pour une date précise. Loolu nag mu nekk loo xam ne li nii foofu la déparé woon. Mu joxe nag raison yi tax mu accepté ko, ñu di koy taxawal nii. Mu ne dafa nekk une occasion boo xam ne pour génération bees bi dana permettre ñu xam ci ki kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, waaye pour réew mi ak tamit ci fu nekk, ndax danañ ci jàngat jaar-jaaram, dundam, comme ni ko suñ mbokk Alaaji Adi Wade waxee léegi, tàmbali cosaan boobu, génération yu bees yi xam démb, loolu lu baax la. Waaye surtout ki nga xam ne kii nii dafa nekkoon góori lislaam, góori tarixa bi, liggéeyal diine, liggéeyal ma ne àddina bi yëpp, ndax moom li ko taxoon a jóg, moom wax na ko, indi na ko ci ay waxam yu bëri, mooy ommat mbindeef yi, nit ñi yóbbu leen, jëme leen ci Yàlla. Kooku nag dëgg-dëgg dund bu fees boobu nga xam ne dund na ko, mu fees del ak ay enseignement ak ay yar. Tey jii nii repère la, ñëpp nangu ne repère la pour perte de valeur yi ak li nga xam ne nii tey repère ni xale yi, génération yi tey ni perte de repère yi ak crise de valeur yi. Yaakaar nañ ne loolu tey buñ taxawee di dundal, di fàttaliku góor ku mel noonu, lim liggéey ci lislaam, lim liggéey ci diine, ci tariqa bi, dëgg-dëgg dana nekk exemple bu baax. Te moom waxoon na ne li taxoon mu daan jóg di wër fu nekk ci àddina bi mooy pour bàyyi fi génération yi di ñëw exemple bu rafet.
Jërëjëf Serigne Babacar Niass, li nga wax nag leer na ci gàmmu Taïba Niassène liñ fay fas yéene def. Loolu nag mu nekk lu am solo, ndax gàmmu Taïba Niassène bu weesoo dafa am loo xam ne dañ naan gàmmu Nigéria. Loolu tam ñoom tam dañuy màggal li nga xam ne mooy gane àdduna Baye Niass radiallahu anhu. Papa Adi, loolu am solo la, ndax Baye Niass dafa bëri ay taalibe foofu sa réew Nigéria, rawatina si sous-région bi. Mu nekk nag mbooloo boo xamante ne at bu ne dañuy fekkee li nga xam ne mooy gàmmu Nigéria. Loolu nag dafa nekk envergure internationale boo xam ne Baye Niass da koo am, ñu ràññee ko si loolu, si daawaam la bokk, Papa Adi.
Soxna Awa, li ñuy wax ubbi benn bunt mooy dëgëral laaj bi ñu façon yéene laaj sëriñ bi ne du ma wax secret, mais dafay doon laaj bu xam ne laaj bu ouvert la, laaj la bu xam ne yaakaar naa ne yéen ñi séq yëpp, kenn ku nekk war nañu cee mun a indil lenn. Lan mooy réussite, clé réussite daawa bi Mawlana Cheikhul Islam oote bi nekk oote bu jolli? Fan la tegoon tànkam ba non seulement ci réew mi, waaye mu lënkale Afrique yëpp ba mu jur li mu jur, comme ni ko soxna Awa waxee, oote bu rëy bi am ci Nigéria? Bismillah.
Jërëjëf Alaaji Adi. Ñu dellusiwaat rek ci lu gaaw li fi soxna Awa daanele ci lu jëm ci gàmmu Taïba Niassène, wala nga ne gàmmu Baye ci Taïba Niassène. Gàmmu gi ci ron kilifteefu xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, yal na Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ak ay rakkam. Ki koy taxawee di ko animé ci guddi gi mooy rakkam Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahim Niass, ñu di koy siiwa xam ci Baba Lamine. Waaye du tere xam naa Cheikh Ahmed Tidiane mi sama bokk dana ci ñëw en détail ci programme bi. Am na ay conférence yoo xam ne yi nii yu ñuy animé ci avant loolu, ci journée, ci bëccëgi bés bi balaa guddi gi di ñëw, ak i tamit xatma bi nga xam ne yoo am danañ ko def, ndax ay kaamil yu bëri lañ fay wàcce. Ala kulli xaal, moom dina indi en détail programme bi balaa ñuy tëj. Waaye pour delsi ci lii suñ mbokk Alaaji di waxaat léegi rek ci laajam bi, fan la Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu num jaar, lan mooy outil, yan instrument la utiliser ba fexe ba lii mu doon oote tasaaroo ci biti réew Sénégal, Su fekkee ne mi ngi ko tàmbalee ca Koosi la, ca Taïba Niassène, ca Kaolack, ci environnement familial am boobu, nu mu def ba lii yëpp génn ci biti, tasaaro tey ci àddina bi. Gi la sànq bi may wax, maa ngi wax ci formation bi mu am ci ron way juróom bu baax boobu, Alxaaji Abdoulaye Niass al Kabir al Mujahid, nde moo ko yar, jàngal ko, mu jàng njàng moo xam ne ñu ci bëri sax ci bindkat yi dañuy wax ne am na digg boo xam ne jaaxal na leen, lent na leen ni mu jàngee ak ci nim ba mokkal alxuraan. Dinañu faral lu bëri ci waxi Imam Hassan Cissé radiallahu anhu, daan wax ne, di faral di nettali ne am na góor gu mag ci taalibe Alxaaji Abdoulaye Niass bu mag yi bi nga xam ne ñoo ko daan, moo daan ñëw bu ñu ñëwaan di seet si maam Alxaaji Abdoulaye, dañuy ñëw di faral di seet xale yi fu ku nekk fu sa àlluwa toll. Mu ne biñ ñëwee bi laaj kuñ laaj ñu wax sa àlluwa fu mu toll. Biñ ñëwee ba ci Baye, ñu gënoon daan ko wooyee jamono boobu noonu Ibra, ndax boobu jeune étudiant la mu nekk ci ron way juróom di jàng. Ñu ne ko Ibra moom mokkal na bu yàgg. Bi muy laaj, mu ne xale yi, imam mu ne bàyyi ne ko xale yi ñoo tontu, ñoo ko tontul, ñoo tontu à sa place, ñoo ko tontul ne moom mokkal na bu yàgg, gis nañ ko muy bind di mokkal di tari di ra njàng mu gaaw. Parce que wax naa ko sànq, à 21 ans nga xam ne ci la nit di nekk ci biir formation am, ci la commencé taalif. Kooku dëgg-dëgg àndoon na tamit ak ndimbalal Yàlla ak may Yàlla ci, ndax moom sax wax na ci xam-xamam, nee na jaam bi di moom noonu la daan woowe boppam. Mu ne dem na ba dox na ba dajeeg jëmmi xam-xam bi te am ndigal ci joxe ko. Xam naa kon loolu mën nañ ko utiliser benn ci comme instrument yi nga xam ne ci li tax ooteem bii nii am réussite, muy dimension intellectuelle bi nga xam ne savoir bi ko Yàlla joxewoon mu jagle ko ooteem bi. Tëbut rek daf ci, daf ko préparé wu, daf ci préparé wu, yóbbalee ko lan? Xam-xam bu leer, bu wér, ak tamit ak ndigal loo xam ne lu jógee ko ci Borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla bu lay sant chargé mission yi tamit daf lay ànd ak ndimbal, daf lay jox ndigal nga am ci ndigal. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, fi mu tàmbalee di ooteem bi tasaaroo ci biti fu mel ni comme Nigéria, daanaka avant muy effectuer son premier pèlerinage, ajam bu njëkk bi mu koy laata def, daanaka génn toon tund bi nii. Parce que ndax dem na Gambie, loolu sax amuñ ci certitude, waaye daal premier pèlerinage am ci la mas a génn ci biti Sénégal, ci tund wi nii. Xëy na bu génnee Sénégal, Gambie lay doon. Waaye aj 937 bi marqué ajam bu njëkk, foofu la njëkk a am ay échange avec le monde extérieur. Ci jëkk bi mu jaaree Maroc, daje ku mel ni Cheikh Ahmed Soukeyri, ci seen échange fructueux yooyu, ba ni muy àggee ci aj gi, dajeek foofu nag Abdoulaye Abbas Bayero, ki nekkoon amir Kano. Ci yàgg nañ ko dégg ci ay waxtaan yu bëri ni mu dajeek Mawlana Cheikh Ibrahim, amoon ay vœux yu mu formulé woon pour mu réaliser wu. Bokk na ci dajeek ki nga xam ne mooy xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane, jël ci moom pour yeesal ci moom, jël ci moom, ak tamit nekkoon falu buur, effectué aj, loolu yëpp. Waaye foofu daal échange boobu, contact boobu noonu, rapport boobu mu amoon ak l'ancien émir de Kano, ñu di koy Abdoulaye Abbas Bayero, mooy ki nga xam ne moom la njëkk a daje, mu jël ci moom ak mbooloo ñu àndoon ak moom, mi mu ko indee ci récit de voyage bi mu bindoon ci à l'époque. Waaye bi mu ñëwee après guerre bi déclenché wu, muy Seconde Guerre mondiale bi, ki demut, parce que daan na am ay invitation du bëggoon mu invité woon nañ ko bi muy tàggu moom pour mu ñëw seet ko. Mais après bi guerre bi taxawee, ci la doog a effectué. Donc à partir des années 45 mooy premier voyage am foofu ci Nigéria. Waaye dañuy wax ne tamit moom marqué l'expansion de son mouvement, mooy li tax ooteem bi tasaaroo foofu daal, mooy point de départ bi. Waaye instrument yi mu utilisé tamit, wax naa ko sànq, mooy xam-xam ak xikma ak sagesse, comme ni ñu ko Yàlla di waxee ci Alquran ne: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan." Appel di oote ci sa yooni Borom par sagesse ak la bonne prêche. Radiallahu anhu, loolu moo nekkoon devise am, moom la jëloon comme devise. Moom ni mu tasaare l'islam du par arme, du par violence.
Bien au contraire, mais voie pacifique bi la jël te tasaare ko, di tasaare ci dundal sunna si yonent bi, échanger, dajeek ay alxuraan, ay borom xam-xam yi. Bokk na ci voyage bi mu njëkk a dem, nee nañ quelques exemplaires yu Kashif Ilbas yi mu bindoon, muy téere boobu ma doon junju sànq, mu fees del ak ay enseignement ak bien documenté ak bibliographie bu fourni moom la ci def, ndax waxi borom xam-xam, waxi wane dëgg-dëgg lim nekk lan la, ni mu tëggee ci alxuraan ak ci sunna ak ci waxi borom xam-xam yi ak saalixiin yi. Loolu rek moo ci nekk. Ñooñu tam biñ ko gisee quelques exemplaires yi mu ci def, parce que foofu tamit ay dëkki borom xam-xam la, fu mel ni Kano, capital islam, yàgg na fa, ay borom xam-xam yi yàgg nañ fa. Ñooñu biñ gisee kii ouvrage yooyu noonu tamit, am naan mu fasciné leen, bokk na ci li gën a gaawal woote bi daaw. Waaye moom it tamit daf daan effectuer ay déplacement un peu partout dans le monde, comme ni mu ko doon waxee ne daf koy def pour tasaare, pour liggéeyal diine, se mettre au service de son Seigneur, waaye pour bàyyee nouvelle génération bi exemple bu rafet. Mooy li mu doon wax naan: alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. Kon daal mun nañu wax ne fi mu jaar ba tasaare tool kii bi mooy le savoir et l'action. Ñaari instrument yooyu la doon utiliser, waaye tamit ak ndigalal Yàlla ak ndimbal Yàlla boo xam ne xam mission bi ko Yàlla joxoon, investir woon, mu nekkoon ci. Loolu tamit bokk na ci li tax mu tasaaroo ci biir yëpp. Xëy na suñ mbokk yi dinañ ñëwaat ci détail bi. Noonu la tasaaroo daal ba benn la ñu bëri am ci échange yi. Tey ñuy gis tey ñu bëri di jógee ko ci réew yi Afrique yi, ay Nigéria, fu ne ñu ngi commencé di ñëw di defar la. Actuellement Médina ñu ngi commencé fees pour ñu dem Taïba assister ji ci gàmmu Taïba gi. Te noonu tamit bu tudd bi ñëwee, ngénte bi, bés bi dellusee, mooy bi ñuy effectué Nigéria bi nga doon junj sànq. Loolu daal ci gàttal foofu lañ mën a tënkaale.
Sëñ bi, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf El Hadj Adi, waaye jërëjëf Cheikh Aboubacar. May sant tamit suñu collègue bi toog ni di Cheikh Tidiane Koundoul, di sant Aji Awa. Ñi ngi wax ci kilifa gu màgg di Cheikh l'Islam El Hadj Ibrahima Niass, di wax ci juddoom. Waaye su fekkee dañu bëgg a xam woote bi mu doon woote ci yoonu Yàlla, ana lan mooy instrument yi nga xam ne moom la utiliser ak réussite bi mu am, lu ko waral, foog ñu dellu tuuti ci taarix, histoire. Dañuy dellu ci époque boo xam ne mooy gannaaw 500 at ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci juddu Isa. Yonent Yàlla Muhammad laata mu ñëw, comme ni aaday taarix taxawee, ni ko Yàlla taxawalee dund bi, mooy ne lépp lu mu bëgg a taxawal dana ko utal ay asbaab, dana ko utal ay moyens. Yonentu laata mu ñëw ci àddina, àddina dafa nekkoon ci tournal bu doy waar, lëndëm, nit ñi jaxasoo, xamuñu fan la ñu jëm. Moo tax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala indi leer boo xam ne day nekk lumière pour monde entier. Loolu nag Cheikh l'Islam moom mi ngi koy junju, nee na: wa qubayla al ityaani amma dalalun lasta tadri muharraman min xalaali. Nee na yonentu alayhi salaatu wasalaam laata mu ñëw di gane àddina, Yàlla di ko yónni muy sowe jullit ñi, sowe xeet wi, sowe l'humanité entière. Nee na lëndëm dafa matale woon bam nit ñi xàmmeewuñ lu araam ak loo xam ne lu dagan la. Cheikh l'Islam it, bu ñu bëggee wax ci ooteem moom, danañu gis ci ban époque la ñëwoon. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, moom ci ay waxtaanam moo digge woon ne Yàlla may gim ko may, am na beneen yoon boo xam ne mi ngi ñëwaat ci may yi ko Yàlla may ci biir tariqa bi, muy taati faydatun ala ashaabi wannaasu fi ashaddi ma yakununa alayhi min ashidda. Yàlla dana indi benn faydu boo xam ne nii dana ko jagle samay topp, samay taalibe. Waaye jamono ji muy ñëw dafay fekk nit ñaa ngi nekk ci coono bu métti, nit ñaa ngi nekk ci xat-xat. Xat-xat yooyu borom xam-xam yi firi nañu ko, nee nañu mooy rek sëriñ bu mar Yàlla te amut ku ko teg ci yoon woo xam ne nii moo koy àggale ci Yàlla, wala taalibe bu topp sëriñ boo xam ne sëriñ ba mënut koo àggale ci yoonu suñu borom boobu subhaanahu wa taala ba mu xam Yàlla. Nga xam ne ci shariatul islamiya xam Yàlla Farata la, obligation la. Ni ñu koy xamee, boroom xam-xam yi ñii nee nañ ci turam yi la, xam ne moo tudd Rahman, mooy yërmande, ñu xam ne Yàlla ku yërëm la. Moo tudd Rahim, mooy yërëme ci àllaxira. Moo tudd Wahab, mooy maye, mooy joxe dund bi. Waaye am na ñeneen ñu dem ci beneen dimension, moom ci ay meloom moo bind univers bi ñu nekk nii, kawnu bi, àddina bi, ñu xam ne lu lay la, ñu xam ne Yàlla am na. Waaye am na leneen it loo xam ne moo ñu mën a wan jëmmi Yàlla, te loolu bokkut ak li ñuy tuddee turi Yàlla yi wala melo Yàlla wi. Cheikh Ibrahim nag moom it ba mu laata moo ñëw di wax lii di fayda, nga xam ne man mën naa wax ne fayda cadre la boo xam ne moo permettre Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu mën a exercer li nga xam ne moom mooy wooteem. Ci cadre boobu la ko doon defee. Oote bi mu doon def ci islam, ci cadre bii ñuy tuddee fayda, mën naa wax ne ci la ko doon defee. Moom waxoon na ne laata fayda bi ñëw ci ay at, junju na, nee na: wa taati qariban faydatul xatmi hayyi'u bi tafrigi axyaarin fa taxda bi mawdii. Nee na am na luy ñëw, may guy ñëw, mooy may faydu. Waajal leen seen bopp, raxasaat seeni xol, defar ko mu nekk ay ndab yoo xam ne bu ñëwee dana mën a taataan loolu ñuy tuddee fayda. Nga xam ne but bi mooy àggale nit ki mu xam suñu borom subhanahu wa taala, àgg ci Yàlla. Fayda boobu nag mu jël oote ko, dafa tënku ci xam-xam d'abord, ni ko Cheikh Aboubacar waxee léegi. Ndax fayda bi nga xam ne moom la jël di ko wootee noonu, départ, point de départ ba ñu wax ne sax moo génn ci biti, téere la boo xam ne moom la bind, wane ci dëgg-dëgg lan mooy fayda, wane ci may ci Yàlla maye, waaye wane it ne moom mooy borom fayda boobu noonu nga xam ne Cheikh na Ahmed Tidiane yi moom la doon wax. Fa téere boobu ba ko borom mi xam-xam yi Nigeria jotee, ay kàngaam liir ko, ci la tasaaroo ci Nigeria, tasaaroo it ci dëkk yi nga xam ne nii yëpp moom moo wër li nga xam ne mooy Nigeria. Waaye mën nañu avancer ci lancé boobu nga xam ne moom la ñuy jël, muy fayda ak oote Cheikh al Islam. Suñu seetee fayda boobu wala oote boobu, ay réussite yu mu am, jokkoo gu mu jokkoo àddina yëpp, danañu ko mën a taxawal ci ñaari wàll. Bu njëkk bi mooy fii ci biti ci biir Sénégal, bu ñaareel bi mooy ci biti Sénégal. Ci biti Sénégal moom moo waxal boppam, moo ne lu tolloog 19 ci ay xeet uy si nañu ooteem bi, uy si nañ ooteem bi. Kam ca njëkk a tudd mu ne mooy xeetu Hawsa, awaluhum Hawsa wa ahlu Jarma, ak Jarma nga xam ne ñu ngi bëri Nigeria, ña nga bëri Niger, ña nga am ba Mali gi sax am nañu fi. Wax na ci, tudd na ci Yoruba, tudd na ci Gombe, Gonja, tudd na ci Farfara, tudd na ci yooyu yëpp nga xam ne ba mu koy lim mu ngi àgg ci 10 xeet ak juróom-ñeenti xeet yoo xam ne uyu si nañu ooteem boobu. Waaye ooteem boobu bu ñu ko uyusee, wane na ne école ci la nekk. Ban école ci la nekk? Wane na ne àddina dafa fees ak ay école yoo xam ne ñooy oote. Ku nekk yaa ngi oote jëm ci la nga gëm. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a uy si sama oote, na ngeen jàpp ci école bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi woon, te mooy alquran ak sunna ak dégg goo xam ne Yàlla jox na ko loolu, jox na ko ab jaam. Loolu mu ñuy fàttali waxi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji mu waxoon ne diine ñetti pàcc rek la, mooy alquranul karim ak sunna si yonentu bi ak dégg goo xam ne Yàlla jox na ko ab jaam. Moo tax mu ne woon: tamassak bi azyali nabiyi mutaabian mazahibahu wal muhdathatu fa laala fa tuxnika an dusturi kursin wa xaalidin wa tuxnika an juunin yarumu muhaala fa ma napliyunun aw laninun wa markusun bi muhan ilayhim xalli anka xabala kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. Nee na su fekkee Napoléon dafa woote, am école am, am ñu ko topp. Karl Marx oote ca communiste ya, am ñu ko topp di ko déglu. Xaalid woote ci arab yi, ña nga xam ne dañu wax ne gëmuñu diiney Muhammad, gëm ne leneen la ñu gëm, ay nationaliste lañ wala leneen lañ.
Course oote mooy ca Perse. Ñooñu ñëpp di ay civilisation. Nee na man bi ma lay jox comme yoon woo xam ne nii moo jëm ci Yàlla, mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne moom la wàccee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saa yu coow yi yëkkati ko ba dal, boobu moo fiy des, muy téere bi Yàlla boobu. Bon, nga xam ne wooteem daf ko tegoon ci ay valeur, daf ko tegoon ci ay xam-xam, ci jàng ak yooyu, waaye ooteem école la woon. Liñ joxe yépp ci ay repère, suñu ko jëlee indi ko, dinañu mën a xam ne mi ngi doon wane ne école la yore boo xam ne dafa am école yu taxaw ba nit ñi gëm ne yooyu école moo taxaw, waaye mi ngi leen di bàyyiloo seen xel ne école yooyu nekkul école yoo xam ne mën naa servir doomu aadama bi ay besoin am, lu aju ci dundam ci physique, waaye lu aju ci dundam ci ruuxam, nga xam ne ëllëg mooy delluwaayam.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, soxna wa.
Waaw, Papa Adi Wade, li mu ko waxee leer na. Cheikh Ibrahima Niass école la, enseignement la, waaye mbooloom tamit dañu gis ne dafa yor trésor universel loo xam ne lu ëpp 100 millions de disciples ñooy taxaw ne ñooy taalibe Baay ci àdduna bi. Loolu nag, ban jàngat ngeen ci am? Naka la mën a nekkee fii ci Afrique nañu waxee li ñuy naan l'intégration africaine, ndax Baye Niass c'est un exemple, naka la nekkee un exemple Koundoul?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Ma sœur Soxna Awa, asalaamaaleykum. Tonton Adi Wade, ñu ngi lay ziar, di ziar suñu sëriñ, suñu royteef, muy Cheikh Abou Bakrin Ibnu Cheikh El Hadj Abdullah Niass. Ñu ngi lay ziar bu baax, di am mbégte ci feggoo waxtaan wi ak moom, ndax nit ku lay jàngal ba nga toll fi nga toll, bu ne la ñëwal wettali ma ci waxtaan, dañ ci sawar. Te macha Allah, li nga laaj daanaka dugg na ci yi nga xam ne mi ngi ko doon indi ci kanam. Waaye dina wax rek di nuyu, di ziar bu baax suma sëriñ Cheikh Tijani Niass moom it, waaye di am occasion aussi di ziar suñu xalif Cheikh Ahmed Tidiane ak mboolem mi ay rakam, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin ak Cheikh Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, nga xam ne ñoom ñoo ñu jox ndigal ñu ñëw mën a accompagner que suñu sëriñ si baax si. Di sant Yàlla bu baax, di ndokkeel toute la umma ci commémoration bi ñuy am, bi nga xam ne commémoration sunna la, commémoration bu wér la, ni ko sëñ bi waxee, dañ koo teg ci xam-xam bu leer, fàttaliku koo xam ne fàttewuñ ko, fàttaliku koo xam ne royteef la. Li nga wax ci expansion liggéeyu Baay ak ni mu yaatoo, loolu sëñ bi indi na ko, cosaan la, dafa am benn départ bu yàgg. Waaye dinaa ci wax benn bayt rek boo xam ne Baay waxoon na ko: fa suuratu Ibrahim tabqa tazakura ida aba lil mawla Ali wa tafakkura mata dafa nooni fi turaabi taxaddasu laqad kaana yanwil xayra walaw kaana muqassira. Nee na photo Cheikh Ibrahim bi ngeen xam yéen ñëpp, nee na suma photo ngi noonu, danaa ko fi bàyyi mu nekk une postérité di fàttalikuwaay. Heure bu ko Alaaji Adawa di ne jàkk xool rek ne ah, góor gu baax, góor gu bëggoon jàmm. Nee na heure buñ ko xoolee rek doy na fàttaliku. Kon dafa mel ni moom lancé woon nañu sax ci fàttaliku bés bu mel nii. Kon waaye it fan lañ koy defee? Muy Tayba, ni nga ko waxee, maa ngi ñëw ci fa nga jëm. Bi Tayba jiitu ko ilaahi taayiban wa taaliban wa qaadian wa aiba bi munzalin mubarakin tunzilani wan fauna jamiha man qasadani. Tayba googu lépp luy soxlaam Yàlla na ko faj. Kon nag yéen ak seen kër gi ak Sénégal.